Ni kan laqay naa zamanan, jamono bii ñu toll, man Maodo, laa yu baaluun safwatan. Nee na sëriñ si xamatuñ lu sell, xamatuñ lu lew, xamatuñ lu baax. Loo jot dugal ci sa biir. Bu sa taalibe sàccee kër may la ca ñaar, buñ ko wooyee yow yaay jiitu ca tribunal bi di ko défendre. Day sàcc 10 terrain, ñu war koo tëj, mu may la ca ñaar, nga jiitu ko ca tribunal bi di wax ak procureur mbaa président. Wa ma hammuhum illaa tuulal binaa yi. Nee na sëriñ si léegi xam nga lu ñuy rawante, maa la surtout étage. Immeuble yi ma yor mu ëpp sa bos, R+3 laa yor, L+4 laa yor. Alaay maa ngi ne loolu lay xëccooy diine ji. Zamaanu tamuhul ayni, nee na ñëppay xemmeem, kenn doy lootu leen la Yàlla jox. Milliard nit lu mu koy doyee, loo xam di nga dund ba dee du jeex. Nga am ci huit, def ko ci banque suisse nag, boole ci benn signature ko fa dugal, moo ko fay génne, nga dem fa feebar ñu piqûre la, nga dee, téye xaalis ba. Déggoo li ma wax de? Dama ne nga dajale ci 8 milliards, jël ko ci alali askan wi, daw rawale ko ca banque suisse. Signature ba ko fa dugal moo ko fay génne, muy sa bos. Nga feebar dem jabet, ñu piqûre la, nga dee, téye signature ba, téye xaalis ba, Sénégal perte. Nga lor ñaata jullit, denc 8 milliards, caaroy gi am ñoo xam ne amuñu ndox muñ naan ci robinet. Nga def ni boo dee Yàlla dina la ko jéggal. Ku sàcc 5 milliards waruñu koo tëj, nañ nangu la ca ëpp te bàyyi ko muy dox. Boo ko tëjee mu muñ ko, bu paree génn lekk ko. Ndax ko rek ni ko cinq la, jëlal benn bi jox ñu kaadi. Moo gën a yomb de.
Waaw, ki yore bor nga tëj ko naa ko fayal te nga tëj.
Te boo ko tëdd, bu tëddee njëgu bor ba, bu génnee lekk bor ba rees. Da ngay tëdd ba mu pare rek. Te ki sàcc ganaar moom dana fa def 8 ans moom. 8 ans dana ko def ci kaso bi. Boo sàccee milliard, une semaine nga fay am, ñu gracier la, nga génn di taxawaal. Moo tax milliards yeeg tabax yeeg yëpp, bu ñu la dugalee ci bàmmeel, la la cay topp mooy la ñetti morceau per mètre percal yañ la daggal ca bitig ba moo lay fekk ci biir bàmmeel. Te yonent bi nee na alal ju nit am, bala ngaa jéggi siraat di nga layal foo ko jëlee, foo ko dugal, foo ko jëlee, foo ko dugal, di nga ko layal, donte ab dërëm la laa wax. Fii ma wa mim ma nga dajale ci ay 12, ay 13, te milliard benn nit mënu koo lekk, nga yor ci 13 ba 14. Alaaj maa ngi ne loolay seen sëriñ ñëpp moom la ñu xëccoo. Waxad jaalu rawma diini rawmal hadi xarfatan. Nee na sëriñ sépp nag léegi wut àddiya ay seen métier nag moom. Wut àddiya mooy seen métier. Nee na sëriñ sépp taalibe bu ñuy xaar, ña ngay xaar ndax. Moo tax benn sëriñ taalibeem daa tukki, ñëw ni ko ñaanal ma dem, su may ñëw indaale alal ju bari, sëñ bi defal la teraanga, mu ñaanal ko muy dem. Benn bëkk néegam bu ko jege dee ko ni ko sëriñ bi day kii de ruuxam tàggu na ma bi muy dem, kii du dellu si, ruuxam tàggu na ma. Sëriñ bi ne ko yaa sopp, yow ngay bëkk néeg ku da ngaa xam dara bay xam ruugu tàggoogu tàggul. Nii la ñuy def ngeen di wooteeg wilaaya ak xam-xam. Waaja dem téléphone sëriñ bi ne ko danaa ñëw le 8, takk valisam, le 7 mu gaañu. Ñu yeb ko ci avion andi sëriñ bi. Ni ko yaa koy jullee, ñaanalal ñu ko. Mu woo ko ko ni woon ruuxam tàggu na ma. Ni ko yëral ma sama bakkan bi ndax sama ruux gi sori na wala déet. Waaw. Ni ko yëral ma sama bakkan bi ndax sama ruux gi. Ñu wax mu ne ko, ñu wax mu ne taalibe bee koy jullee. Ñu ne ko déet sëñ bi, kii yow la yaakaaroon. Mu ne waaye yow man la yaakaaroon, mais ndigal li ma jox kii moom moo koy jullee. Ma ne ko moom yay na la, xam na ni ruuxam tàggu na ko. Waaw, moo tax mu ne ko yëral ma sama bakkan bi ndax sama ruux gi sori na am soriwut. Alaaji maa ngi ne woo kun xel sa bayti nag zajtihaadi wa azla. Nee na jamono ji ñu nekk na ñëpp toog seeni kër, beru, wattandiku coow lu bëree jeeg wax ju bari ji. Boo ko defee yow sëriñ bi di tanal bi xadaa illaahi ku la najaati, ku ko def mucc. Ku toogul jamono ji ñu nekk jaxasoog nit ñi, te yonent bi nee na jamono ngi ñëw, kun xel sa bayt, da nga toog sa néeg. Yonent bi nee la anta adda ala asli shajarati xata yudrika kalimatu wa anta ala dalik. Jamono dana ñëw fekk dattu garab nga ŋànk ko sax ba dee fekk la fa, moo gën génn ak jaxasoog nit ñi. Mu ne sëriñ bu ci jaxasoog àdduna ñu toroxal la diggu bëccëg, ndax daañ la filmer, enregistré, xamal la lu ñu la war a xamal, boo bëggee wax ñun la noppi. Moo tax yonent bi neen sëriñ bu ngeen gis muy jaawante ci buntu kër alal boromi alal ak buur, tuumaal leen ko ci diineem.
Mu ne waxat jaalu raw ma diini hadiya rawmal hadi xarfatan, neen seen sépp addiya la ñuy xaar. Taalibe bu amul addiya amuñ ci yow soxla. Mu ne tahaadu biha sirrun azimun xanaa neen loolu la ñuy joxante nag. Boo ñëwee yor malet ñu entré la, boo yorul malet ñu la xaar ci biir, sëñ bi dafa jàpp. Ba mu ne wa misaanu daa lu hudaa nag rafa ay mati, nee na nag la ñuy ku cay woote xam lan lay woote daraja, maa fi raw, maa fi sut, maa fi ëpp xam-xam, maa fi ëpp Yàlla. Ani xalq ci mbindéef mi nag lu tax mu di ko def kay yuj nii jamil saa yi nañ ñu sëriñ ba day toj na tànt ba. Nee na koo gis muy jëf rek njëkkante gën a kawe lay lijjanti Seydi Hadji Malick. Te 1922 avant muy génn àdduna la Alaaji Malick bind. Mu ne wa maakaana ay ban nag saara xusnan tawaafaqan, léegi la ñaawoon ñu koy teg ci deru sëriñ nee daa mujj a rafet ba léegi ñëpp moom lañ koy teg seen der. Alaaji Malick la xad jalabu li diini kulla balaa musiba bu nekk wàccee nañ ko ci kaw diina ji fi mu toll nii. Mu ne wa raafiatan sawtan wa aswaatu xaliha, nee na même jigéen ngay gis mu yëkkati baatam te nee na lam bi mu takk dafa araam ñu dégg ko, ay góor di ko dégg. Nga gis koy génn teel léegi jël fer yu bari wër la ci yaramam, jël fer yi wàcce nii di yëngatu muy keseng keseng te alaaj maa nee na teqal ma bi mu takk rek araam na muy dox ñu di ko dégg. Xaraamu samaa, nee na dégg gi rek dafa araam ci ndaw si, waxuma la ak dara. Mu ne misla shamsi duhaa yi. Mu ne yemuñ ci wa aklu amwaali yataama, nee na li xew léegi alal li jirim ñu dénk la ko nga lekk ko ba pare tëdd jaaxaan. Ay jirim ñu boole la ak ñoom seen bàyyi dee nga jël alal ja tabaxee ko kër, lekk alal ja. Wa taarikan li waalidihi fi fitna wa anaay, nit am alal pare ndeyam ak baayam di dund mu romb leen fa dem Sorano di fa baatare. Nee na da ngay gis koo xam ni këram la bàyyi ndeyam ak baayam amuñu luñ lekk mu dem ca dem fale di Samba Mbayaar di wane alal ju dul jeex. Moo tax suñu góor gi Alaaji Abdu Yàlla na Yàlla lokk leeram. Nettali nañu waa ju ñëw paayam papaam laaj ko xarum tabaski mu jox ko wecc noonu yor ni ko man lii rek laa am téye ci li ci des sama sëriñ laa ko yóbbul. Dem seeti Alaaji Abdu yóbbul ko xar mu rëy ak enveloppe bu diis. Ndeka avant booba baay ji dem na ci Alaaji Abdu ni ko man de tabaski bee ma jàpp. Góor gi ni ko toogal léegi Yàlla ñëw. Enveloppe ba ñëw ak xar ma mu ni góor ana góor gi doon xaar Yàlla, mu ne Yàlla ñëw na jël xar ma jox ko jël enveloppe ba jox.
Ki fi indi xar ma ak enveloppe.
Mooy baayam, mooy baayam. Ba pare mu ne ko nag sama affaire am gan gu jëm Dakar booy dem yóbbaale ko, yóbbaale ko xaram mi mu indaale. Te booba bàyyi ba la.